Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi qira taaati wassadadi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi saxri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Jërëjëfati Sëriñ Saaliw, jërëjëfati Sëriñ Saaliw, jërëjëfati Sëriñ Saaliw. Sëñ Sidi, sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di indi nuyoo docteur yi ñu àndal. Nga xam ne lii yëpp jàpp naa ne tawféex la, sëriñ bi moo ñu nar a tawféexal ba ñu koy fekkee. Laat mi ngi koy wax juróomeelu édition am, te ba ñuy tàmbali day dama jàpp ne melul woon nii, waaye li ñuy wax ne sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, moom firnde bi mooy lii. Kon nag ñëpp ñu fi toog nañu jàpp ne lépp lu ñu fas fii, sëñ Tuubaa dina ci ànd, parce que lii liggéey sëñ Tuubaa mënu ko féete kaw. Gis ngeen ba ñu duggee sànq fa ñooñ di jàng alxuraan, dama jàpp ne loolu loo fa fas moom di nga ko gis. Te dama jàpp ne ñi toog fii, damay jël ñëpp seede ñu fi toog, kenn ku ci nekk gis nga ci yow yokkute. Te loolu lii yu mel ni da cee bokk, ndax lii moom liggéeyal sëñ Tuubaa mënu ko féete kaw. Lépp lu waay jàppoon da nga koy bàyyi def ko te sëñ Tuubaa tax, te yàlla may ñu ñu koy fekkee di ko fekkee. Kenn ku ci nekk li nga mébét sëriñ Tuubaa nangul la ko, ndax barabam bee ñu dugg de, ah, li ñu am de dafa rëy. Kon nag lii yëpp daf ñuy ay sas la, ñu jaajuwaat, laxasaayuwaat, xam ne lii ndimbal la. Te nag li ma gëm, li may wax saa su ne, ndimbal pour man sëñ Tuubaa moo ko yore. Man loolu laa gëm, waaw, sëñ Tuubaa moo yor ndimbal, bu la rëccee moom man li ci des xaw ma ko. Kon nag comme yàlla dimbali ñu ñu teew ko di ko def, ah, nañu rafet njort. Di sant nag daara daayira bi, di ko di yónnee nuyoo si sëñ Laat, vraiment nga waxal ñu ko ñëpp que daal gis nañu Pastef yi, gis nañ taxawaay. Xëy na mun na am lu ci manqué, waaye bu kee rek nga xam ne xëy na ñun suñu si ñu la dese, waaye yéen matal ngeen lépp. Waaye nag ñun ñoo ciy sant, parce que sëñ Tuubaa moom, xam nga kaay baax moom soxlawul xuloo, kaay defaru non soxlawul coow. Te yéen nag da ngeen ñu dimbali, parce que bëgg ko mënul tax nga def ko. Kon nag ñi ngi nuyu yéen ñëpp, di leen indi nuyoo tamit kilifa yi, parce que kilifa yi xëy na teewuñu fi, waaye dañ leen fi teewal. Hôpital Janatu Maxwa, ñoom ñëpp ñi ngi fi ànd ak ñoom docteur Lamine Ndiaye, ñoom directeur Guèye Diouf, ñoom docteur Souran, docteur Dieng, ñëpp daanaka daal yëpp benn la, parce que ñoom tam boobu ba léegi ñi ngi ci. Xëy na ñun ñoo fi nekk, waaye nañ jàpp ni ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy def. Kon nag lii lu ñuy rafetlu, di ko sant saa su ne, et nga waxal ñu ko daayira bi. Xam ne daal ñun sant nañ, gërëm nañu. Moom dañu xamul nag fan lay commencer, xamuñu fu muy yem, waaye daal li mbégte la. Daanaka mun naa ne coono bànneex la. Gis nga ko ñu fi toog yëpp, kenn yàkkamtiwul, waaye dama jàpp ne liggéeyal Sëñ Tuubaa gënul féete li kaw. Kon nag li may wax daal, ñi fi nekk ñëpp nañu fas li ñu soxla, balaa déwén dinañ ko gis. Ndax lii moom mag yuy jàng alxuraan rek te Sëñ Tuubaa tax nga taxawu leen, ah, loolu yombul de. Man daal kàddu yooyu laa ci amoon, di sant, di gërëm, di ñaan ñu koy fekkee ay ati at, te yàlla yokk ñu ñëpp, defal ñu jàmm, defal ko réew mi. Barke Sëñ Saliou, jërëjëf.
Barke Cheikh Abdou Khadim Mbacké. Mbooloo mi maa ngi leen di nuyu te di leen sant, te li xamal ni mbir mi daal nañ ko defee doon na noo xam ne nu sedd xol la. Ah, comme ni ko docteur Fall waxee, toppatoo mag ñi jàng alxuraan ci jumaa ji moom la wax sax, waaye yëf yi boo xoolee dafa mel ni weesu na foofu, ndax luñ dem ba consulter lu mat 200 et quelques personnes, loolu mel na ni toppatoo nañ ñooñu ak seenu njaboot ak lépp lu aju ci jumaa ji ak ku ci liggéey ak sa mbooloo ak sa waa kër. Ci ñu def ko ci defeen wu rafet wu sell woo xamante bi ni di leen consulter fa nga war a dem di fa ñàkk sa alal pour ñu toppatoo la.
Ñu fekk si la, defal la ko ci xeeti anamu fajin gu wàll gu ne, ñu def ko ci, boole ko jox la garab yi nga war a fajoo. Loolu doon na loo xam ne loo rafet la lool. Ñu ngi ciy sant bu baax, di sant mboolem docteur yi, di sant waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, di sant mbooloo mi yëpp. Ñun daal rafetlu nañ ko lool daal moom, lool, lool, lool. Te ñu ngi ñaan tam Yàlla ñu fekke ko ay ati ati at. Waaw, loolu daal moom laa ci amoon man lu ma ci wax. Asalaam.
Baax. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kilifa yu tedd yi teew ci jataay bi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu daairatu Muqaddamatul Xidma, ci njiitul Sëriñ Afiya Buso imam mi nga xam ne mooy président daayira bi, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo seq daayira bi te ñuy ëpp ci ñoom nekk nii toog ci sunu wet. Di leen jottali nag ay kàdduy cant, cant yoo xam ne yu ñu tibbee ci xol la, ngir jëf ju rëy ju sell ji nga xam ne moom ngeen baaxoo di ko def weeru koor wu nekk. Mu daje ne yu bari nag daje ci, muy jëmmi jëf ji ci boppam, ak jëmmi weer wiñ koy defe, ak jëmmi barab biñ koy defal. Lu ci nekk dafa nekk, dafa am sell teg boppam. Faj rek te Yàlla tax, donte danga koy fayeeku sax, ak jaamu Yàlla la. Waaye def di ko defal koo xam ne ci jaamu Yàlla lay xëy, ci jaamu Yàlla lay gontit, geneen jaamu Yàlla la. Di ko defal koo xam ne nag ak jaamu Yàlla ak dundam lépp daf ko delloo Yàlla, gën caa rawati. Muy koo xam ne xàmmeewul taw, xàmmeewul naaj, itee àdduna gàllankooru ko, dara gàllankooru ko, lépp lu mu am rek da ko fekk fa muy liggéeyee Yàlla mu am ko, waaye wutiwul dara ci dara. Kooku lépp lu waay tekkati di ko teg ci loxoom, ci loxo Yàlla nga ko teg. Rawatina nag su fekkee kooka buntam ci Yàlla mooy Sëriñ Tuubaa. Kon na seen xel dal te seen njort rafet ci ne jëf jii ngeen jëf, jëf la joo xam ne jëf ju gëf mënu koo gën a màgg ci Yàlla, ni ko docteur Fall waxee léegi, Sëriñ Abdou Lahad waxee ko ni. Wax na dëgg nag, yombul, ndax yi ci daje mën ngaa jëf te du tax yooye daje ca. Li daje ci jëf ji, mën ngaa jëf jëf ju mel nii te du tax yooye daje ci. Mën na laa yomb itam ba waaye doo ca mën a jëf. Waxtu wu nekk mu di la robb. Ndax am na ñeneen ñoo xam ne am nañ yéene ju toll ne ji ngeen am te Yàlla wërsëgalu leen ñu jëfe ci, te bëgg nañ ko. Am na ñoo xam ne itam xëy na bëgg nañ ko waaye xamuñ fu ñuy jaar ba def ko. Yéen nag Yàlla taw féexal ngeen dëkk ak ñoom, tànnal leen at mu jot ngeen defal leen ko. Yemu leen ci waaye barab ya ngeen nekk fu ñu leen fa fekk ngeen taxawu leen taxawaay boo xamante ni ñoom ñëpp dañ koy wax di ko rafetlu. Loola duñ man lu may sant leen ci, gërëm leen ci, ñaanal leen ci Yàlla. Sunu borom mi nga xam ne moo yor yokkute ci barkeb Serigne Touba, ni ko docteur Fall waxee léegi, te yokk moom ku Serigne Touba yokk nga yokk, ku Serigne Touba yokk nga yokk, waaye ku yokk say jéego ci Serigne Touba yokk. Yéen nag yéen a ngi yokk seeni jéego ci Serigne Touba. Mboolem mag ñi ngeen fii dégg ñu leen di tudd, barke bi rogalaat ba ci seeni njaboot, dañoo xëyaloon Serigne Touba am xëy rek mbaa ñu ngontal kom ngont moo xam ne ci la dabe ngërëm la. Lu way yàgg-yàgg ci daara nag, ngont la ngay amee ngërëm wala xëy ma ngay xam amee ngërëm, soo ko xamoon da nga koy dàkk, waaye da nga ko fay xaar di ko dàkk, di dàkk, di dàkk ay xëy ak ngont ba ba ngay dajeek moom. Seen bis yi nag mën naa dajeek bis boo xam ne day dajeek ngërëmul Serigne Touba ci yéen, te bu boobaa dootu leen ñàkkat dara àdduna, dootu leen ñàkkat dara alaxira. Kon nag lii jëf ju rëy la, ju tedd la, ju màgg la, te it jaamu Yàlla gënu ko, féetewu ko kaw. Weeru koor, ñiy liggéey ci jumaay Yàlla, néegub Yàlla, lu ñuy liggéeyee jàng alxuraan, lu ñuy liggéeyee ay noddukat lañu, lu ñuy liggéeyee ay imaam lañ, lu ñuy liggéeyee ñoom kat ay jaami Yàlla lañ yoo xam ne dañoo wàcc fële àdduna ñëw di taxawu néegub Yàlla bi. Bu boobee da ngeen di dugg ci innama yaamuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil axir, waa ca aaya boobee ca ngeen di dugg. Te ñooñu nag Walam yaxsa illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadina. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wax ne ñooy ñu jub, ñi nga xam ne dañoo bàyyi lépp di liggéeyal Yàlla ci néegub Yàlla, di ko dundal. Dundal ga nag julli ca la bokk, waaye nag lii ngeen def itam mooy taxawu ña nga xam ne ñoo fay nekk bañ mën a def la ñuy def, ba ñu am wérug mën koo def, am xel mu daluk ne mën nañoo wéyal liggéey boobee. Loolu ci dundal gi la bokk. Kon na ngeen gëm ne te it jumaa ji itam la Sëriñ Tuubaa waxoon ba mu koy taxawal, mag ñi nga fekke woon, mooy li am, mooy ku ci feeñ, feeñ ba faw, ku ci nëbbu, nëbbu ba faw. Waxoon nit ne na nga jéggal képp koo xam ne tax fexe na ba tabax bi taxaw, waaye na nga jéggal itam képp koo xam ne jàppale na leen ci liggéey boobee. Jéggalit ku leen ca jox ndigal ngir ñu jàpp ca ak nuñ ca jàppe. Waxfir liman banaw binaaha rafia, waxfir liman amarahum bihi jamia. Waaye nag wali jamia man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala. Mbooleem ku leen jàppale rek, na nga ko jéggalaale. Kon na ngeen xam ne njëggalul Yàlla itam mi ngi ci biir. Jëmmi liggéeyu Sëriñ Tuubaa itam, jëmmi liggéeyal Yàlla ci biir Sëriñ Tuubaa mooy xitma, li ñuy tudde xitma. Jëf joo xam ne séentuwoo ci payu kenn ku dul Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, dafa am taxawaayu boppam boo xam ne sëñ bi ci boppam moo waxal boppam, ñaanal boppam suñu Borom lam ko ciy defal ci ay barab yu bari. Fa kullu man qadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw saara. Ñaar yëpp def ngeen ko tey nag, mooy liggéeyal ngeen ko, ziyaara ngeen ko. Te waxoon na ne ku ko liggéeyal wala nga ziyaara ko, Yàlla suñu Borom ñaan na la nga tàggale ko ak bakkaar. Kon na ngeen rafet njort ci ne liggéey bi liggéey buy tàggale ak bakkaar la. Moo waxaatoon feneen ne inna alladina saara'u li xidmati fa lahumu diyaar wastal jannati. Ñi nga xam ne dañuy gaawtu di yàkkamti ngir ñëw di ma liggéeyal, Yàlla dana leen tabaxal ay kër ci digg aljanna. Te xemmemtee fi jullit buy jaamu Yàlla weesuwul àjjana. Beneen bi ci des itam waxoon na ci xidma, te mooy lii ngeen def nii ne wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal xumma naada munaaji ayna ahlul xidma. Bu ñu demee ba bis penc, ñu jël sawara, jël siraat gàcc ko ci kaw sawara, mbindeef yépp tiit, ñii lab ci seen ñaq, jàqare daj ñépp. Dana am kenn ku woote ci ndigalu suñu Borom ne ana ki ñi daan liggéeyal jullit ñi te Yàlla tax. Bu boobaa ku ca bokkutoon, Yàlla buy woote, ku bokkutoon ca ñami woo doo mën a wuyu. Loo ko bëgg-bëgg doo mën a wuyu. Ñu ne ñoo ngi nii. Buñ ne ñoo ngi nii, lu ñu leen di wax? Aco yéen bi ay yoqal lahumum dul janna, dem leen àjjana bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Bu leen am benn coono, bu leen am benn fitna, yéen wéy leen àjjana. Seen yoon nekkut ci dox di jéggi siraat ak daanu ci biir ak mëlëf mëlëfee ak raam ak muy dagg sa yaram ak nangam nangam, yooyu yëpp sa yoon nekku ci. Kon nag lii doon na lu am solo loo xam ne kenn ku nekk war na ci soññi boppam, waaye di ci soññi itam képp ku mu am yaakaar ci ne war na cee mën a def, te xam ne képp ku ci def boppam la ci defal, waaye defalu ko ka ca des. Yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen xol bu leer, may leen xol bu yaatu bu ngeen ci mën a jëfe, ànd ak cawarte gi ngeen ciy jëfe. Ci suba ba léegi ngeen ub seeni kër, tey di dimanche, ngeen di liggéey semaine bépp, waroon a noppalu, jël bis bi ngeen waroon a noppalu ngeen jox ko Yàlla ci tool bu Sëñ Tuubaa bi. Na ngeen rafet njort te dal xel te xam ne lii ngeen def du neen. Te wallaahi ëllëg ngeen di xam ne lii ngeen def du neen. Te bu boobaa ku nekk dana ko soxla. Te gis nga ka dem yow, ka dem àllaaxira, la mu gën a bëgg mooy dellu si àdduna, doonte benn seconde la, ngir jëf ci lu baax loo xam ne bu delloo dana ko mën a jëf. Wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwaatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in gafalu. Kon nag bi nga fi nekkee demagoo, Yàlla dénk la métier moo xam ne ci mën nga cee jaamu Yàlla ñaari yoon. Mën nga cee jaamu Yàlla am ci looy dunde, waaye jaamu ci Yàlla amaat ci looy dawal ci sa biir bàmmeel. Nga am woyof ak xol bu tàlli bu toll ne di ko def, te di ko defee fa ëpp yaakaar. Kon na seen xel dal te seen yaakaar gën cee dëgg. Kon ñi ngi leen di sant bu baax ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo seq daayira bi, di leen yóbbante ay cant itam, ni ko docteur Fall waxee léegi, ci kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ak yéen ak nun ci liggéey bii. Ñu ràññee ci docteur Balla Mbacke Mbuub mi nga xam ne moo yor région médicale, docteur Souran di directeur Ndamaatu, docteur Amadou Gueye Diouf bi nekk directeur Matlaboul Fawzeyni, ak docteur Dieng mi nga xam ne moo nekk ci district bu Touba bi, ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñoo yor pharmacien yi, ku demee ne que Ahmad Faye, docteur Niass, docteur Bamba Ndiaye, Soxna Ndey Mbow, Mañaan Faye ak docteur Mbeng, ak mboolem docteur yi nga xam ne ñoo teew fii. Bëgguma dugg ci di lim, di tudd kenn, wala may jiital ku ma war a mujje, wala may mujje ku ma war a jiital, waaye yéen ñëpp na ngeen xam ne gis nañ leen ak sunuy bët, gis nañ leen ak sunuy xol. Waaye nag sunu gis amul solo, gisub Yàlla ak gisub Serigne Touba moo am solo, te Serigne Touba gis na jëf ci. Yàlla na leen fayal boppam, Yàlla nañ fi teewaat nega ni déwén, kenn bañ a manqué, kenn ku nekk na yëg ak yokk ci boppam, boo xam ne day xam ne liggéey bis xëy mi mu xëyaloon Serigne Touba moo tax mu yokk. Te am nañ ci rafet njort, am nañ ci tamit yaakaar bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di séntu nag nega ni déwén, di ñaan kenn bañ a manqué. Danañ beral cant nag niñ ko defee woon daaw. Daaw xam ngeen ne am na ku jóge woon ba Matam ñëw teewe si liggéey bi, waaye tey it am na ku jóge ba Louga ñëw teewe ci liggéey bi, muy El Hadj Amadou Faye. Louga sori na lool, waaye yéeneem ak pas-pasam moom itam tax na mu ñëw fekk si mbokkam yi nga xam ne ñoo fi nekk, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Te lu mu guddi guddi it, jàpp naa ne day jéem a delluwaat Louga ngir mën a xëy liggéey. Loolu effort bu rëy la. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ak yokk ci barke Serigne Touba. Ñu ngi sant Serigne Abdou Lahad Faye mii nga xam ne itam moo joxe këram, di barab boo xam ne barabu liggéeyukaayam la, te it nangu cee sonn lool. Préparation bi, comité bi koy def moom ñun ñoo koy ànd. Day bàyyi liggéeyam, bu laajee dem day dem, su laajee wax day wax, su laajee bind day bind, su laajee téléphoné day téléphoné. Te loolu lépp itam moom it bëgg lu baax rek la. Yàlla mi nga xam ne nag umpalewut, gëmmut, nelawut, te lépp ci moo koy fekk, te moom rek a tax jëf ci ñu di ko def ci barke.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.
La nga yéene te mënoo ko, mu defal la ko ci barke.
Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman biqira ttaacaati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman biqira ttaacaati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman biqira ttaacaati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman biqira ttaacaati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman biqira ttaacaati wassadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman biqira ttaacaati wassadadi.